أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد التجاني وعن جميع خلفائه وحمال أسراره. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellusiwaat ak yéen ci mbiri Abdou Sarr. Moom nag, jamono yañ koy naw nag, ñu ngi ko daan wax Cheikh Abdul Hamid Sarr. Waaye nag seetlu ay jëfam ak i jëflanteem ak i waxam ak i njuumteem ci xam-xam ak ci tariqa bi ak ci histoire, bañ ne kii de baatub cheikh bi moom yellootu ko ci ñun. Ñu yam rekk ci Abdul Hamid Sarr. Ñuy dox di dox nag ba yam ci ay wax ak i nettali yu jóge ci làmmiñam moom, mu jëmale ko ci ay wali yu mag. Tey ki ñuy tudd kenn la ci wax yoo xam ne du waxi tànt, maanaam waxi biir néeg la yi ñuy installé ci taalibe yi. Ñu ne kii nag kon Xamid gi day ëpp, ndax Xamid wax wasfu bu am solo la te tur la ci turi suñ boroom yi. Kon nag Abdou Sarr képp doy na. Abdou Sarr nag bett na ci ñu bare. Am na ñu bare, am na luñ ko foogoon ak fuñ ko foogoon, ndeke néewu fa. Am na ñu ko fonkoon lool, ñépp la bett. Waaye man mii de, ci wàll wii may waxee tey, daf ma cee gën a bett, ndax dafa jëflanteeg man safaanu yii ma dégg ak lii ma nar a teg ci wàllu sama kilifa, sama sëriñ Cheikh Alxaaji Abbas Sall radiyallahu taala anhu. Mën naa bañ a wax sax daf ma cee bett, waaye mën naa wax ne daf ma cee wor. Ñëw naa këram bés, ñu toog di waxtaan. Yàlla def bis boobu am ay kilifa yu ñëw doon ñaan si doomam. Doom ba jàppatuma tur bi, waaye nag ki ko doon ñaan si moom, maanaam ki ko bëgg a takk soxna, kooku Abdul Aziz Caam la tudd. Mu wax ki doon ñaan si ne ko dangay ñaan man ma may la, daal di may joxoñ, daal ne kii mooy xutba. Gannaaw ba ñu mayee ba noppi, mi ngi wax ci biir waxtaan wi mu doon waxtaan ak kilifa googa ne ko man sama kër amul par parloo. Daal may joxoñ ne kii taalibe sëñ Abbas Sall la, man taalibe Alaaji Abdullah, te ñun ñaar ñi ngi mel ne mburoog soow. Bis boobu góor googu kontaan na ci wax ja lool, man itam yokku naa ca ak fonkeel gu ma ko fonk. Maanaam daal mësuma gis ci waxam walla ci sunu jëflante walla ci lenn walla ci waxtaanam yu bare yi li muy bare bare ak bare ñoo xam ne maanaam jàmmoowut ak ñoom, suñ ko mënee waxee noonu, maanaam ànd ak yooyu yépp nag, man mësuma dégg wala ma gis wala ci jëflante wala ci dara loo xam ne dafa jëm ci wàllu sëñ Abbas ci safaan. Donte booba kilifa yi nga xam ne ñoo dëddu ci bokk ca mag ña, moom mu leen di wax ay baat, duma bokk ca ña koy rafetlu ak ña cay ànd. Waaye booba nag man dama kaa jiiñoon ak wilaaya.
Nga xam ne su boobaa dama koy dugal ci xaalu waliyu wala waliyu moom fayete jara bi Cheikh Hadj Malick doon wax ne waliyu wu ndaw du ragal wu mag wa bu dëgg jotee wala nanga man yo noonu laa koy jàppe. Booba dama kaa jiiñ ak wilaaya gu bare. Ma ne kii daal li muy wax ak ni mu ñemee ak ni mu dëggoo ci sama yaakaar ga booba, damay jàpp ne kii am na dara, am na dara. Te ku am dara lum tuut tuut nag bu dëgg jotee wala boo gisee ne lii da nga ko war a kaas, da nga koy kaas muy sa droit. Xëy na taalibe warut a topp ci loolu, waaye ku laal dara ci wilaaya wala ngay raj-raj loog maanaam ña ca kanam, amaana am na yu bari yoo xam ne mënees na la ko comprendre. Lii aju ci sëñ Abbas nag radiyallahu taala anhu, li tax mu rëy ci man, naqari ma lool, dama kaa weddi moom ba noppi door a jot ci yëf yi. Ndeke moom installation yi muy installé taalibe yi daf caa bokk di leen installé ci ŋàññ sëñ Abbas ak di ko doyadal. Moo tax wax ya muy wax ci sëñ Abbas nekkul wax yoo xam ne cib tànt la koy waxee, maanaam waxi biir néeg rekk lay doon ak wax yoo xam ne waxi téléphone la, di ko di installé ay taalibe, ngay installé ci ñoom ak een ak doyadal ak woyefal kilifa gu toll ne sëñ Abbas radiyallahu. Sëñ Abbas nag radiyallahu taala anhu, waxtaan wi tey nekkul ci xamle ko, waaye lum gàtt-gàtt rek danañ xam ne moom boole na yu bari, boole na di boroom xam-xam bu kenn nattablewul loola, boole na ci xam-xam boobu di waliyu ci seedeb nit Yàlla yi yu mag yi, bokk ci xulafaawu Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhum, bokk ci ñi jege Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, Cheikh jege leen boppam, ñu jeex ci moom takk, ca la bokk. Ku mel noonu nag soo ko doyadalee wala nga jéem ko, lan moo war a nekk sab àtte? Waxuma la nag ngay installé loolu, nga ngay installé ci ay taalibe. Nit ku ko jàppoon bàyyi ko moo may nettali ne dafa ñëw kër sëñ Abbas radiyallahu taala an julli fa. Gannaaw ba mu fa jullee ba noppi nag, rawdu sëñ Abbas daf ko romb, muy hésité ba xam sëñ Abbas ku ñu war a siyaare la wala déet. Mu ne loolu li ko waral nag mooy Abdou Sarr moo def ci moom xalaat yooyu, gis-gis boobu ci sëñ Abbas. Bàyyi naa Abdou gi sax, maanaam Sarr moo def ci moom loolu. Am na keneen ku jàppoon Sarr ba ko, mu ne ma am na jamono ca at yi yàgg ca gannaaw, am na lu xewoon ba am ku am lu mu doon wax ci sëñ Abbas ci wax yoo xam ne maanaam rafetut ci bisu gàmmu. Mu ne Abdou Sarr naqar luwul woon loola de, la muy naqar lu mooy bisu gàmmu ngeen may ci bës sëñ Abbas ci di ko tudd, maanaam tudd sëñ Abbas ci boppam ci bisu gàmmu, loolu moom ngeen defal bës, maanaam moom noonu moom moo ci am at, maanaam ñaawluwul jëmmi waxin yaag ya ca am, waaye jëmmi ñu bisub yonent bi ñu ciy tudd keneen di ko may succès wala nangam, moom gisin boobu la ci amoon. Au lieu naqarlu maanaam ku toll ne sëñ Abbas waree su ko wax dara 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 ci benn bis ci bis yi, waaye moom lim jàpp moom Abdou Sarr mooy sëñ Abbas moom dañ ko war a bàyyi buñ ko sax tudd. Démb rek am na ku jàppoon Abdou Sarr ba na ko, kooko itam nett li ma lu aju ci lii ñuy waxtaane. Mu ne moom jamono jami jàpp Abdou Sarr Daf ko doon tontul. Booba nee na mi ngi war a tontu sëñ Lamine Sall, doomi sëñ Abbas. Nee na Abdou Sarr woo ko di ko wax, bokk na ca wax yee nag da koy waxaale ay wax yoo xam ne wax yu baaxut la, ay musiba la ci sëñ Abbas, ndax daa bokk ci tontu bi bul xas sëñ Lamine kese, da ngay jàllaale. Bokk na ca lam jàpp daal ca wax ja yam ko waxoon ca jamono booba, wala boog xëy na yem ma ca mën a wax bu fekkee ne am na yu gën a garaaw yooyu, waaye daal bokk na ca te booba ci man mooy yi gën a rëy, mooy wax na ko ne ko sëñ Abbas bu demaan ci ab dëkk wala yu mel noonu du dem julli ji, du julli ji jàkk, du julli jàkk. Man dama jàppoon ne diw du dem jàkka ak yooyu xëy na fan yi lañ ko xewal di ko wax ci ñu ñu wuuteel ak yu ni mel, ndeke ñoom ponkal ya sax loolu lañ doon jéem a gëmloo nit ñi ca ñoom. Bu ma dajalee yii yépp nag, la ma cay déggee mooy damay dégg ne Sarr kii ku kontar sëñ Abbas la, ku ko woyefal la, ku koy jéem a doyadal la ak di installer loolu ci taalibe yi, ku ko bañ la, ku mbiri sëñ Abbas naqari la ak turam, jëmmi tudd turam muy siiw noonu sax daanaka warut. Te moom nag mooy wax ne kuy fowee boroom xam-xam yi ak di leen jéem a doyadal doo dee ci liimaan, waxuma ak waliyu yi.
Koo gis muy fowee borom xam-xam yi du dee ci liimaan, waxuma nag wuju Yàlla yi, waxuma yonent yi.
Kon nag na xam ne ni mu mel ci sëñ Abbas ak ni sëñ Abbas mel ci moom, su ko soppiwul moom du dee ci liimaan. Bu fekkee ne noonu la mel ci kilifa yu baax yépp itam, boo ko soppiwul itam même àtte la, même bu fonkoon sëñ Abbas. Ànd ak yii yépp nag, ñun li ñu daan naxee beneen côté la, mooy maa gën a am xorma ci mag ñi. Ñu comprendre kon ñi mu déggoolul ak ñi muy mbëkkanteel mooy ñi mu bokkal jamono tey, ñi nga xam ne ay seeti kilifa lañu wala ay doomi kilifa. Waaye mag ña moom dañoo jàppoon ne maanaam daf leen xormaal lool, mu dolli ci itam confirmer loolu, wax ko ñu gën koo gëm, fekk dara amu ci.
Ci ma àgg ci xam mag ñi, ci ma àgg ci xormaal mag ñi, amul benn mbindeef bu ci àgg. Mbindeef la wax monde entier.
Ndeke loolu lépp ay wax la yoo xam ne bu ñu wéetee mbooleem ñi ñu wax ne am nañ xorma ci ñoom, ñooñu ñëpp dañ leen di xas, di leen doyadal. Sëñ Abbas nag radiyallahu taala anhu mooy jëmm joo xam ne kilifa goo xam ne lu waay yëkkati wax ko mu jëm ci moom, su dee du tagg rek, su dee safaan la rek, ay fen la. Moom moo sañ a wax loolu, moo sañ a wax fi ma àgg ci xormaal mag ñi ak xam mag ñi, benn mbindéef àggu fa, ndax loolu wax ko rek da ko jëf diggam ak mbooleem ñi fi nekkoon ci ay kilifa, ñépp gërëm ko, fonk ko. Mag ñi yemalewuñ ko woon ak dara. Lii may wax nii nag du lu may wax rek sànni, témoignage yu mag ñi mi ngi fi. Mag moo tudd rek mën naa laa wax la sëñ Abbas séq ak moom ci teraanga ak fonkeel ak rafetal ak bëgg ak cofeel ak tagg, kaw ba suuf nag. Moo tax lu ko waay wax bu dul aw tagg rek ay fen la. Balaa may teg nag waxtaanu wala jëwu wala waxi ñaawi Abdou Sarr, dama leen di won ne maanaam lépp lum wax la ca ëpp dara wóoru ko ci. Te moom moo wax ne
Te ku sikkar jawhara xaraam na ci yow ngay lambatu. Yéen wax mutaxaqiqati. Mutaxaqiqati mooy loo seet ba am ci certitude. Moo tax sirru jawhara dem na.
Sirru jawhara demut de, sa sirru jawhara yow moo dem. Maanaam doo wax dara ba am ci certitude. Ñun nag dañ koo foogoon nag, dañu jàpp nañ yow ñemewoo loolu, waaye ba nga waxee ci lu ñu xam rek lañ xam ne yow amoo sirru jawhara yow. Waxoon naa jotaay ya weesu ne mbokk mu baax mu ñuy wax Cheikh Tidiane Sarr, nga xam ne diine ak tariqa bi rek ak xencu mag ñi loolu rek ko ñor, mu njort loolu ci Sarr di ànd ak moom ci liggéeyu diine jeeg tariqa bi. Xam naa nii rek la ñu daan def, boo la doon def Tidiane mooy buy jëw sëñ Abbas wala buy wax lu ñaaw, xëy na Tidiane du fa ne. Boo toogee wala lay tas ci ay waxam, ay wax yu rafet lay doon. Ni nga koy xamee mooy moom Sarr wax na masala ma sëñ Lamine Sall d'accordu ca, moom itam daati tontu leeral. Taalibey Sarr yi comme ñoom ñu ci ëpp dañoo yaradiku, te yaradiku boobu dañ leen cee tarbiya yaradiku lañ am ñoom. Loolu nag ndeke booy xool nii rek gis ñu dem jàkka ñëwaat wasifa jàng say fiyu doo ko xam. Aha, am na ku wax lu wuuteeg lu seen sëriñ wax. Waxuma ñu jàpp seen waxu sëriñ te bàyyi waxu keneen. Am na ca droit, am na ca mawqif, am na lum jàng, am na lum leeral ca masala ba, waaye ñu wëlbatiku di ko attaqué. Am kenn ci ñoom koo xam ne attaque bi yemalewu ko ci sëñ Lamine, dafa déparé ci moom jëm ca baayam ak i maamam. Kooko itam daa jàppoon Sarr ba Sarr jaral ko loola, bàyyi na Sarr nag léegi. Waaye ba ko Sarr di jaral loola, moom dafa attaqué sëñ Lamine jàll ci ay baayam ak i maamam. Cheikh Tidiane Sarr mii ma doon wax nag, nga xam ne waa kër sëñ Abbas la, te bëgg diine ak bëgg tarixa bi rekk a taxoon mu topp ko, daati xam ne lii nag affaire reewande la, mu attaqué ki doon wax loolu ci wax ji mu wax ak tudd gim ci tudd sëñ Abbas ak Alaaji Madu Wàdd. Sarr def audio ne Tidiane Sarr dàq nañ ko ngir lan? Maanaam lu tax muy metit lu wax bu ñu wax ne moom Sarr moo raw sëñ Abbas, maanaam loolu la ka doon wax, loolu la wax ba Tidiane Sarr attaqué ko, Abdou Sarr attaqué Tidiane. Lu tax ngay bañ ñu naan man maa raw sëñ Abbas, loolu lan moo ci nekk? Xam nga kii fa mu yegg sori na. Maanaam moom naqarluwul jëmmi ñuy tudd sëñ Abbas di ca teg benn baat bu tegginuwul, waaye jëmmi ñu koy tëkkale moom ak sëñ Abbas, maanaam ku ko naqarlu ñu dàq la. Sirru jawhara bi ma la doon wax nag ne moom bosam dem na, moom dara lu ko leer du ko wax. Bokk na ca gannaaw ba fa Cheikh Tidiane Sarr jóge ngir seen ñàkk teggin yooyu ak lim nekk mbootaay boo xam ne mbootaayu caaxaan la, ak bañ mag ñi ak di leen doy ak di installé par parloo ak bañ wëliyu yàlla yi, moom lam yéene Tidiane la créé def ko xaqiiqa.
Cheikh Tidiane Sarr ñemewul jàkkaarloog man di wax nii waa kër Sëñ Abbas jéppi ne ko, dàq nañ ko bu yàgg.
Waa kër sëñ Abbas dàq nañ ko, jépp nañ ko, dàq nañ ko bu yàgg. Loolu moo lim yéene noonu daf ko def xaqiiqa, daf ko def lu am, dara amu ci. Ba nii nii lépp lu xew ci kër sëñ Abbas, lu ñu war a wax wala ñu war a invité ay boroomi xam-xam wala ay jàngalekat wala ñu gëstu ci xasiida sëñ Abbas yi, moom Tidiane ma nga ca biir, mënu ca ñàkk. Du caagee ne sax lu muy toog pour ñu koy woolu wala di ko sàkku ci moom, déedéet, moom forcément la daf ci bokk. Moo tax comme man ni ma ci bokkee, Léegi nag ma tegal la tuuti ci li muy wax ci sëñ Abbas. Lépp du ci xaj nag, faaw mu laaj yeneen partie wala deuxième partie bokk.
Mu nekkoon promotionnaire sëñ Abbas Sall mi ngay gis ñuy soow ak Médina Gounass, moom ñi ko gën a gaañ leen bokk. Boobu foo ne ni su wéeru ci ñoom mën na fa Yàlla jot mu jikko.
Maanaam mi ngi waxtaan ak benn taalibeem wala ay taalibeem ñuy enregistré, te ñoom duñu enregistré lu dul ay musiba, masalam xam-xam, jàng téere yi moo fi raw lim xam ba gànnaar ba muri ba fu nekk amu fi, moom rek mooy boroom xam-xam te kenn du ko laaj menn masala, deru nit ñi képp lañ koy wax loo. Te moom itam ci loolu rek la sawar, boo ñëwee même boo waxul itam du la ibbil téere, du la wax xam-xam, deru nit ñi la lay wax. Mi ngi waxtaan foofu nag ci Mamadou Dia, président Mamadou Dia. Président Mamadou Dia ak baayam ci ni mu waxee moom, man ay waxam gëmatuma ci dara. Maanaam ni mu waxee baayam ak président Mamadou Dia ñoo bokk parti, ñoo ci politiciens yu yàgg yi lañ bokk. Xëy na baayam nag am lu mu jot ak Mamadou Dia, wala moom mu am lu mu jot ak Mamadou Dia moom. Moom nag léegi waxtaan wi yëpp ci président Mamadou Dia la ko def, la koy la la ca la cay wax, maanaam du wax lu rafet nag moom. Ci biir waxtaan wi nag président Mamadou Dia ku ko tudd faaw nga tudd sëñ Abbas, ngir li ñu wóolarante woon ñoom ñaar ñëpp xamee leen ko. Mu ne président Mamadou Dia waa Médina Gounass, xaw ma kan la ci jublu wala Thierno Mamadou Saïd ak sëñ Abbas, ñoom ñoo gën a gaañ Mamadou Dia. Nan lañ ko gaañee? Ñoom dafa wéeru, Mamadou Dia dafa wéeru ci ñoom pour foowee Alaaji Abdou, maanaam pour dal ci kaw Alaaji Abdou Aziz, pour doye dal Alaaji Abdou Aziz, yu mel noonu daal. Maanaam daal kon sëñ Abbas moom dafay nekk koo xam ne Alaaji Abdou day wut koo xam ne day dal, day wut ku mu dimbali kooka dal ci kaw Alaaji Abdou.
Biñ koy tëj mi ngi abal otom sëñ Abbas Sall. Sëñ Omar li fii la dëkkoon, xam nga dégg ci kër Bori Chérif. Waaw, du xam asal sëñ Abbas Sall moom rek la gëm ak li mu xumbal yëpp.
Mu ne sëñ Abbas ak li muy xumbal nii yëpp, ak li muy xumbal, sëñ Abbas day xumbal daal, maanaam sëñ Abbas ak li muy xumbal nii yëpp, Thierno Omar Ly la gëmoon. Thierno Omar Ly, Thierno Omar Ly nit yàlla bu baax la boo xam ne nit yàlla yépp a ko fonk. Du sëñ Abbas kese, waaye moom wëllëre nit yàlla yépp la. Ni mu nekkee wëllëre sëñ Abbas, noonu la nekkee wëllëre Alaaji Abdou Aziz Dabakh, te ñépp a ko fonk itam. Bari na sëriñ soo xam ne nag buñ ko soxlaa dañ koy fekk ji moom, waaye bu sëñ Abbas ñëwaan Dakar nag bu ko soxlaa dañ koy woowi moom Thierno Omar Ly, dañ koy jëli ji indi ko ci sëñ Abbas radiyallahu taala anhu. Booba ku ñuy wax sëñ Ngoy Ja mooy dawalal sëñ Abbas, moom moo ko daan jëli. Moom itam Thierno Omar Ly rahimahullahu, maanaam ku fonkoon sëñ Abbas la lool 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 lool. Sëñ Abbas yéem ko lool. Sëñ Abbas amoon na taalibeem bu ñuy wax sëñ Ndëri Ture, mu amoonub oto. Sëñ Abbas ne ko Thierno lu mu soxla ci ay kursu nga ànd dimbali ko doxalal ko ko, maanaam mu daan yóbbu Thierno Omar Ly ci ay soxlaam yu bare. Sëñ Ndëri Ture nag moom ku xër la ci sëñ Abbas, waaye itam boroom cër la. Mos nay yóbbu Thierno Omar Ly, Thierno Omar ne ko sëñ Ndëri, sëñ Abbas wali yu piir la. Sëñ Ndëri Ture loola daf caa am naqar, ndax moom danaan ci jàpp-jàppam war nga wax leneen daal, war danga naan mooy xutbu bi wala fardu jaam wala nangam wala moo yilif jam wala mooy saahibul waxti yu mel noonu la doon xaar moom. Sëñ Cheikh Tidiane Gaye nag rahmatullahi alayhi moo ko ca dimbali, ne ko sëñ Ndëri maanaam wilaaya loo ca falu lu mën a doon waliyu nga. Moo tax diw waliyu la Wala wali yu piir la, loolu du caageen dafa nekk lu suufe am lu ko gën a kawe. Sëñ Abass ku am xorma la ci doomu aadama, fonk lool nit, rawatina kilifa yi. Dana dimbali nit sax moom sëñ Abass, nit ko mujj di woote wala ñu koy wooteel ne kooka mooy sëriñu sëñ Abass, wala boog moo ko xamal nangam ci lasraar. Fekk daanaka buñ la nettali woon na mbir ma demee, da ngay mujje yéemu. Sëñ Cheikh Tidiane ngay mos na nettali ne sëñ Abass dafa am ku mos a indi aw kayfiya di ko jaay, maanaam turu Yàlla woo xam ne ba ko sëñ Abass gisee daf ne lii kenn du ko sikkar ci aalam bii ñu ne. Jënd ko ci waa ji, daal di joxe ñu lakk ko, ñu lakk ko xawma ñu suul ko, ngir balaa mu koy dem di ca loru wala mu cay lor keneen. Kooko mooy mujj di siiwal nag ne mooy sëriñu sëñ Abass ci lasraar, maanaam moo ko xamal nangam, moo ko jox nangam, ci moom la jële nangam ak nangam. Moo tax mag ñi li ñu séq kenn mënu la ko lijjantil, ñoom rek ñoo ko xam. Gis ku am lasraar rek nga defe ne képp ku koy jege wala ku ko fonk rek lasraar ga ngeen séq a tax. Histoire réew mi tëddewul noonu. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu da daan tëju ak sëñ Abass. Loolu ay doomi sëñ Babacar Sy ñoo nettali loolu, ne buñ tëjoo kenn du jotaat sëñ Babacar Sy, xanaa lañuy wax ñoom pare rek te du gaaw. Seydi Idris al Iraqi radiyallahu taala anhu wala sëñ Abass boobule bind na sëñ Abass lettre radiyallahu taala anhuma di ko laaj ay asraar yu aju ci suuratul qadri. Sëñ Abass tontu ca lettre ba, bind ca lu bare bare bare. Ba mu noppee bañ posté ko fu mu dem Maroc, sëñ Abass jéem naa dabuwaat lettre bi ngir mbir yu rëy yu mu ca wax yoo xam ne amaana warul yegg. Ànd ak lii lépp itam, sëñ Abass dana bind leetar ci Sidi Idrissa Iraqi, am lu muy sàkku moom itam ci ay mbir yu xóot ci wàllu tariqa bi. Moo tax mag ñi kenn mënta lijjanti seen mbir, ñépp a daan jëflante ci seen biir. Waaye wali yu nag moom bu wilaayam matee, tijaaniyam mat, ku dul Yàlla doo yonent bi, doo Cheikh Ahmad Tijaan, doo fees bëtam. Sëñ Abass nag radiyallahu taala anhu, ku liir dara ci dundam wala nga dund ak moom dara, loolu danga ko xam ci moom. Fonk ñépp gu ànd ak ñàkk a wéeru ci kenn ku dul Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu. Yaa laytahu jalla yarda wal anaamu maan fi suxtatin wa ishtiyaatin min judal gadabi wa naxnu fi kanafi lkaafi lkafili wa fi xima tijaaniyi fi amnin wa fi tarabi. Moo tax bokk na ci sos yi, sëñ Abass diw rek la gëmoon ak li muy xumbal. Loolu moom du dëgg. Diw rek la gëmoon du dëgg, xumbal du dëgg.
1952 ñàkkul dégg fu ma ko nekk ci la dem aji màkk ji dëpp naar bu am yaram ba mu jéggi dayoo ba mu jort ni kii du nit, nekk ci gaal ci ndox te ko rawax effectivement mu wan na ko duma nit. Bi mu ko xalaatee rek mu soppeeku nekk picc.
Maanaam mi ngi tàmbali nag di wax ci Cerno Omar Ly, 1952 la dem aji. Nee na xëy na loolu nettali na ko ci kaset moom mii. 1952 la demoon aji, ba muy dëpp nee na naar bu weex tàll boo xam ne daal bu am yaram, am yaram gu jéggi dayoo ba mu jàpp ne kii du nit, moom la gisanteel ci gaal gi. Dégg nga, bi mu ko xalaatee ne kii du nit rek, mu daati soppaliku picc. Ndeke kooka ab rawxaat la woon. Xissa bi nag moom lim ci teg man duma ko àggale, loolu beneen partie la. Waaye Ñu ñëw ci Ceerno Omar Ly nag, ajam gii muy wax moom. Sëñ Abbas radiyallahu taala anhu aj na juróom ñaari yoon. Ajam gu jëkk nag Ndar la déparé moom, loolu 1952 googu la. Moom sëñ Abbas radiyallahu taala anhu ba muy génn këram nag dafa am lu mu ñaan ngir Yàlla tasele koog kenn ci ñi nga xam ne ñoo bokk ca xadara suñ borom ba, kenn ci rijaalul xëy bi ya bokk ci xadara ba, mu taseeg moom ci aj gi. Loolu la bëgg ngir am nay mbir yu aju ci wàllu maarifa, yu aju ci wàllu Yàlla, yu aju ci wàllu xadara ba, yoo xam ne daf koo soxal moom sëñ Abbas. Chartub ñaan bi nag mooy kooka muy taseel nekk ab tijaan. Bi mu nekkee ci aj gi nag ba aj gi di jeex, Yàlla deful mu tase kenn ci li nga xam ne moo doon càkkutéefam. Def na nag ay ziyaaram ci mazaaraat yi ñuy dem yépp. Loolu lépp nag mi ngi ànd ak wala bokk na ca ñamu àndal Ceerno Omar Ly. Ñoom ñaar ñi ngi tàqalikoo nag Beyrouth, Liban. Ceerno Omar Ly ay këyitam moom moo réer, moom mënul ñëw Sénégal ci avion ci aj googu seen dëpp bi ñuy delsi. Lu ñuy wax sauf-conduit lañ ko war a wutal, moom ci bato lay jaar pour ñëw. Sëñ Abbas radiyallahu anhu bàyyi ko foofu, jële foofu avion ñibbi si Sénégal. Kon danga naan la sëñ Abbas doon ñaan loola mujj te sotti. Ceerno Omar Ly nag ci jàkka jum nekk la am ku ñëw nuyu ko ci Beyrouth, laaj ko ne ko ana ki nga àndaloon Abbas? Mu ne ko dafa ma jiitu. Mu jox ko yóbbal bi, maanaam la nga xam ne moom la sëñ Abbas soxla woon, mu wax ko lépp. Ceerno Omar Ly nag ci waxtaan wi diggam ak kooka ak lettre bañ jokkalante, dafa jàpp ne kii ak sëñ Abbas dañoo xamante lu jiitu. Léegi nag nim xamee ne kii du nim ko foogee, ci biir gaal gi, ci biir bato bi, kooku da ko feeñuwaat ci biir bato bi ne ko man nag ana min rijaalil xëyb attijaaniyiin ne mes. Loola Ceerno Omar yi war a indi Sénégal nag moo dëppoog li sëñ Abbas doon sàkku. Gis ngeen li xew ak li Saar nettali ni mu wuute. Moom li mu wax dara du ci dëgg. Foofu la ñuy taxaw nag ci waxam ji. Am na lu ci des loo xam ne deuxième partie insha allahu lañ koy leeral. Kon ajug Ceerno Omar Ly gi moom loolu féete na boor. Ceerno Omar Ly amul ay xabaar yu muy jëli di ko ñëw di ko wax sëñ Abbas. Sëñ Abbas moo amoon lu mu doon sàkku, loola nag Ceerno Omar Ly la ko kañ ko ka ko war a jox sëñ Abbas, Ceerno Omar Ly la ko wax mu indi ko. Alaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu mi nga xam ne nag moom ci ndoorteel li la wax ne président Mamadou Dia ñoom sëñ Abbas maanaam daanaka dañ ko doon jéem a buux ci pour muy dal ci kaw Alaaji Abdou. Pour nga xam ne loolu lépp dara du ci dëgg itam, danaa ci ñëwaat, waaye dama lay bàyyeeg waxu Alaaji Abdou Aziz ci sëñ Abbas ak ci yaayu sëñ Abbas radiyallahu taala anha, soxna Fatou Wade. Ma tëjee ko partie bi ba ñëw ci deuxième partie pour gën a leeral yeneen.
Peru salaatul fatiha rek kenn xamul fayam ku dul Yàlla.
Nee benn peru salaatul fatiha rek kenn xamul fayam ku dul Yàlla.
Kon nag soxna Fatou Wade ku mel ne Rabia. Ne suñu ci jamonaam kon ñooñu lay niru.
Ne kon nag soxna Fatou Wade ku mel ne soxna Rabiatu Ci jamonoom moom rek la soxna soosu mun.
Ndax néew na góor gu mën a saxoo bés bu nekk 10,000 salaatul fatiha ci booba jamono ba ci suñu jamono bi, rawatina koo xam ne kii dana ko def 20.
Ne néew na ci góor ñi ku mën a saxoo bés bu ne gannaaw see fraté la lawraat 10,000 salaatul fatiha, waxuma laa rek 20,000 jamono bi ne ak bi jamono bi ne.
Mu di ko def tatawwaan.
Ne mooy ko def nag ngir rek jaamu Yàlla ak sellal.
Bokkul ak ya nga xam ne moo ko waral boppam ci wàllu tariqa bi.
Bokkul ak ya ko waral boppam ci wàllu tariqa bi.
Ak ya dox digganteem ak boromam.
Ak ya dox digganteem ak boromam.
Ci bëgg a sellal.
Ci bëgg a sellal.
Nga fexe ba roof ma ci diggante boobu.
Nga fexe ba diggante boobu nga roof ko ci.
Diggante boobu nag sëñ Abbas radiyallahu taala daa wax yaayam ji ab dog la ko jox ngir mu koy ñaanal Alaaji Abdul Aziz, ngir Yàlla yàggal ko, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla nangam nangam, mu jox ko yaayam, yaayam di def dog boobu. Alaaji Abdu nag ne yaay ju selle noonu ku mën a jël fexe ba roof ma foofu man mu may doo defaale ci dog yooyu muy def, bokk ca mu ma cay ñaanalaale ci dog boo ko jox yow, loolu moo rëy. Kooku ndax léegi xissab saar moom loolu mën naa wéy, moom du dëgg waaye.
Ma nekk tey boromam.
Ak ya dox digganteem ak boromam.
Ci bëgg a sellal.
Ci bëgg a sellal.
Nga fexe ba roof ma ci diggante boobu.
Nga fexe ba diggante boobu nga roof ko ci.
Ma nekk tey barsax.
Mun de ne ca barsax.
Lañ ma fay defal ànd ak lañ ko nangul.
Lañu ko fay defal ànd ak lañ ko fa nangul.
Su fekkoon ne bés bu nekk dama lay xëy di la gont, di la xëy di la gont, di la xëy di la gont, bu mujj Yàlla du fay loolu.
Su fekkoon ne bés bu ne dafa lay xëy di la gont, di la xëy di la gont, bu mu mujj Yàlla du fay mukk loolu ko defal.
Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala dikk gii ma fi ñëw.
Ne ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala dikk gi mu fi dikk.
Yàlla bu ci dara dara xew ci sama diggante ak sama borom lu dul Yàlla kese.
Yàlla bu ci dara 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 xew ci diggante borom lu dul muy Yàlla kese.